Sëñ Tuubaa ne cëpp ci kaw suuf ne lu ma am yonent bi laa koy jox. Dem ba yàgg mu ne ko kaas yi nga naanale yonent bi yow Yàlla ci nga ma naanale man Sëñ Tuubaa ba mu gàccal géej ak gaal ya cay daw. Ku uusu ko tasxiini bi adabu zaaratin wali xutta faydan ax jalal baxra wal fulka. Léegi sëñ Moustapha nga koy jàng ci bax baxa nee na bi may nekk ci géej gi damaa nekkoon fas wuur suur nga mujj ma def sax may solution. Li kunta fil bahri fa sirtu sunduxaa indal xidaa waliya wa ji sunduxaa. Seexul Xaddim jàpp ne lu Yàlla bind jaam nga te moo la war a orienté, ndax keroog bi muy yéeg ci bato bii di jëm ci géej gii, sëñ Touba waxul nit de, daf ne masinu gaal gi moo ma xamal man sëñ Touba ne maay xaadimu rasuuli bi an na ni xaddiimu sil madina fi safina. Ci gaal gi la ko xamee. Waaye xoolal bi mu bëggee wàcc julli bi géej géey dóor, vague yi di dóor, sëñ Touba dafa xam ne kii ab jaam la ni moom, te bu ko jaaree ci Yàlla am ko, mu wax ak moom. Sëñ Saliou koo romboon tey ci géej gi muy wax ak géej da nga naan daa dof, te moo ne liy jaamu Yàlla te nekk ci géej gi moo ëpp liy jaamu Yàlla te nekk ci jéeri ji. Waaye sëñ Tuubaa di ko ne ayaa baxru waxin laa tusallis fa rabbuna taala hani taslisi akrim bihi rabba li yashad bi kaw nii abda man yaxfiru danba waaye wa kaw nii xadimal Mustafa baxru maa yoon ba. Sëñ Tuubaa musul changé discours, déedéet. Toppal nag 1895 ba 1927 lu sëñ Tuubaa wax tey la ko gën a wax. Mësul reculer, mësul puus, mësul nangu ko laal islam, mësul nangu ko laal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Njabootam gii ñëpp yonent bi la leen dippe.